ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi wa salawaatu ala ittihaami wa alihi wa sahbihi alqudaami. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di ko sant moom sun borom, moom mi nga xamee ne mooy fay ñi rafetal, moo leen di fay yiwu àddina ak alaxira.
Raxib TV.
Moo leen di fayee xusnul xaal ci àddina, fayee leen ëllëg àjjana. Di julli ci ka nga xam ne mooy ko jóg Màkka, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xamee ne ay xuddaam lañu woon. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara Sëñ Bay Jaxate yépp, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu xasida gi nga xam ne mooy haada jasaa'ul ihsaan. Tey war a doon sunu fukkeelu bind, di sunu fukkeelu bayit ci xasida gi, te mooy wajaasihim anniya bil xufraani wa bil karaamaati wa bil ridwaani. Xam nga sëñ bi tàmbale woon na sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy fay ñi rafetal, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu mu wax ne yëgal ne bis ni ko tey kat man am naa ngërëm borom, am naa ngërëm borom ak cofeel ñeel haulaay gaa yi nga xamee ne ñoo tax may defar xasida gi, di leen ci ñaanal Yàlla. Moo tax mu ne loolu moo tax ma jug nag, wala moo tax ma wax di leen sàkkul ci Yàlla mi aji tedd ji, Yàlla fayal ma leen ci barkeb borom dara ju màgg ji. Bi mu waxee li ba noppi, mu bàkk Yàlla, woo Yàlla ci juróomi rabbana yi. Waxoon naa la muy wund, te mooy rabbana maa xalaqta haada baatilan ba mu jeex. Ba loolu jàllee, mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam yi nga xamee ne ay obbat lañ, ay jaamukatu Yàlla piir moom lañ. Ba mu noppee mu ñaanal boppam ne Yàlla, Yàlla nga ma jéggal, jéggal sama, jéggal mboolem jullit ñi, yow Yàlla, yow mi xafoor, yow mi muin. Kon gis nga bàkk na Yàlla, julli na ci yonent bi, ñaanal boppam, ñaanal jullit ñëpp.
Raxib TV.
Te loolu lu ñu sopp la ci kuy ñaan. Mu soog a tàmbali nag ne Yàlla, Yàlla nga faj xaajo ñi nga xamee ne dañoo sax ci dima liggéeyal, na nga leen may lañ bëgg. Waxoon naa ne bayit wii da ko tàmbali rek ngir aljasaaw min jinsil xamal, waaye nag ñaan gi dëgg-dëgg mu ngi tàmbali ci warsuqhumul imaana. Yàlla, Yàlla nga leen wërsëgalee gëm Yàlla gu mat sëkk, ñoo ñii sax ci dima liggéeyal. Na nga leen may lislaam ju mat sëkk, na nga leen may alfathu te mooy ouverture générale, na nga leen may al ihsaan, na nga leen may ak jébbalu. Kon foofu lañ yemoon. Tey nag mooy fukkeelu bind bi, te mooy wajaazihim anniya bil xufraani wa bil karamaati wa bil ridwaani. Yàlla, Yàlla nga ma leen fayal, Yàlla nga ma fayal haulaay gaa yi nga xamee ne dañoo sax ci li ma liggéeyal, nag ma leen fayal ñu am njéggalug Yàlla. Alxufraan ñu ngi ko xaree ci fi'lu xafara bi nga xamee ne yusiiru ilal maxfirati wa tasaamu wa sitr, nga xam ne njéggal ak baale ak suturaal. Kon gis nga boo demee ci xaamusul maani da nga fekk ñu ne xufraan bokk na ci ay yam xaroo xafarahu yaxfiruhu xafara, liñ ci jublu mooy suturaal na ko. Kon xufraan gi maanaaw mooy maa ngi leen di sàkkul Yàlla jéggal leen seen bàkkaar. Kon ñi may liggéeyal, sëñ bi mi ngi ñaanal Yàlla fay leen, te fay googu nag mu jaare ko ci jéggal leen seen bàkkaar. Ismu maanaa xufraan ci Alxuraan karim mi ngi ci jublu Yàlla jéggal la, Yàlla baal la, Yàlla jéggal la say bàkkaar, Yàlla suturaal say xayib, Yàlla suturaal la say xayib. Kon maa ngi ñaan Yàlla fayal ma ñii sax ci di ma liggéeyal.
Raxib TV.
Alxufraan Masdarul fi'lil maadi la xafara, nga xam ne mooy firi baale na, jéggale na, pardonné na, loolu lay firi. Wax naa ko sànq, xufraan masdaru masdar ba masdaru xafara la. Ñëw na ci Alxuraan sax, waxaaloo samihina wa ataana xufraanaka rabbana wa ilaykal masiru. Kon sëñ bi mi ngi sàkkul Yàlla, mi ngi sàkku ci Yàlla, Yàlla fayal ko ñi koy liggéeyal ci jéggal leen seen bàkkaar. Alxufraan cosaan la mooy alxufru bi maana at taxtiyatu wa sitru, nga muur dara, nga suturaal dara, lépp la suturaal rek faqat xafartuhu. Kon alxufraan mooy sutura. Yàlla maa ngi ñaan ñi may liggéeyal nga sàngaleen malaanam sutura, seen bàkkaar yépp nga suturaal ko. Kon Yàlla na Yàlla suturaal seeni ayib ñoom ñi nga xamee ne dañ may liggéeyal. Kon sàkkul na leen njëggalu sunu borom. Waaye xufraan gi sëñ bi di sàkku sunu borom jéggal ko ñi koy liggéeyal lu am solo la. Am na wuute ak almaxfiratu. Sëñ bi dafa yéeme, sëñ Tuubaa booy jàngat mbindam dafa yéeme lool. Baat yi muy indi, baat yooyu day fees dell ak tawhiid. Ñu toll baatub alxufraan gi mu indi ak baatub arridwaan gi mu indi, danaa ci ñëw ci mujj gi. Baat yooyu dafa tawhiide ba noppi sëñ bi ne Yàlla nag lay ñaan mu fayal ma leen. Yàlla lay ñaan Yàlla fayal ko, waxul moom mooy fay de. Kon del na ci Yàlla ne Yàlla fayal ma ñii, wa jaasihim anni ya xoolal googu al ubudiya, Yàlla maa ngi lay ñaan nga fayal ma ñii. Kon xam na ne Yàlla mooy am fay, mu sàkku ci Yàlla mu fay leen. Waaye baatu xufraan gi mu indi, baatu ridwaan gi mu indi, moom itam danaa ci ñëw. Ma ne moom itam danañ ci ñëw incha allah. Gis nga sëñ bi baat yi muy indi, baat yooyu rek fi mu ko indee foofa la.
Raxib TV.
Gis nga baatu al xufraan gi mu indi dafa am solo lool, ndax am na baat yum nuróol ba tey des na. Fi mu toll diggante al maxfiratu, am na al farqu bayna al afu wal maxfiratu, am na bay al farqu bayna al afu wa safu. Yooyu yëpp am na. Bu ñu bañatoon a guddal danañ ci ñëw ci loolu. Maanaam alxafu day ñëw bi maanaam as-safu ani sunubi wal axtaa ci luxa. Bu dee alxafu nag istilaahan mooy sun borom far say bàkkaar, jégal la ñaawteef yi. Dana ñëw ci maanaa sax sun borom bañ laa topp bàkkaar yi. Bu dee almaxfiratu nag luxatan ci wàllu étymologie mooy almusaamaatu wa sitru anil ismi wal xatiati, sun borom baal la ba noppi suturaal la bàkkaar boobu wala ñaawteef yooyu. Bu ñëwee xafarallaahu lahu nag, loola da nga koy ñaanal suñu borom jéggal ko. Bu dee ci istilaax nag alxuf almaxfiratu mooy suñu borom suturaal bàkkaar yi ba noppi dëddu ko. Mën ngaa am sax ci almaxfiratu suñu borom baal la ba noppi sax fa jox la tiyaabo. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne lenn ci boroom xam-xam yi dañ ne baatub alxafu moo gën a asmal min almaxfirati, moo gën a yaatu almaxfiratu. Am ñu ne ñu gis ne almaxfiratu moo gën a yaatu baat boobu. Ku mel ne al Cheikh Abu Hamid al Xasaali moom dafa jàpp ne baatub alxafu moo gën a yaatu, moo ëpp, moo gën a asmal Ci baatu almaxfiratu, ndax dafa wax ne alxafu mooy ki nga xamee ne mooy far bakkaar yi ba noppi di jëlale mooy yi, ne moom jege na ak alxafuur, waaye moo gën a jotal baatu xafuur, ndax alxufraan moom day wax rek ñu baal la, suturaal la. Te nag far gi nag wal maxwu ab loxo mi ne sitri, maanaam ñu far bàkkaar bi moo gën a jotal. Cheikh Mouhamad Munir ad-Damashqi loolu la gis, mooy alxafu mooy ñu far bàkkaar yépp bil kulliyati, ba ci sax Yàlla day fàttaloo jaam boobu bàkkaar boobu, ba ci malaaka yi sax dañuy fàtte bàkkaar boobu. Bu dee almaxfiratu nag, alxufraan mooy sun borom suturaal la sa bàkkaar yi, bañ la cee topp. Ñoom dañoo gis ne kon alxafu asmalu min almaxfirati. Arraasi yi nee na sun borom bu la dafa jëfante ak yow ci turam bi di alxafu, day rotal mbugal gam la waroon mbugal. Bu dee almaxfiratu nag, sun borom dalay suturaal loolu nga def, ñoŋal la ci mbugalum gàcca, mbugal la ci gàcca. Kon mi ngi noonu. Am na ci beneen wat nag, boroom xam-xam yi gis ne li taqatle diggante al afu ak al maxfiratu mooy al maxfiratu day ñëw bi max naa sun borom day rotal mbugal mi ba noppi jox la tiyaaba, te loolu nag àqi maanaam ci wetu sun borom lay doon ci diggam ak jaam yi. Yàlla rek mooy kiy jéggale bàkkaar yi, Yàlla rek mooy kiy jéggale rëcc rëcc yi di joxe tiyaaba. Ñoom ñu ne loolu moo tax ñu ne ñu mën a wax ne xafarallahu laka, Yàlla na la Yàlla jégal, waaye dañu wax ne xafara fulaan laka, nga xam ne baatu xufraan bi kon ci Yàlla rek la jëm. Te xafawtu xanka ak xafawtu anil ahdaay sëñ bi indi na ko, waaye gis nga sëñ bi fi mu waxee ne jégal la noonu du fa indi baatu alxufraan, ndax loolu Yàlla rek moo ko jege, moo ko jegoo. Kon yéen a gis sëñ bi baat yi mu indi ni mu tawhidee, nga xam ne Yàlla da koy jox li moom lépp, ba ci baat yi muy bind, ba ci baat yi muy ñaanee. Xam na ne bàkkaar Yàlla rek moo koy jéggale, fay rek Yàlla rek moo ko am. Moo tax mu ñaan Yàlla mu fayal ko ñii ci jéggal leen seen bàkkaar. Mbokk yi, ndax yéen a ngi may topp? Ñu topp sëñ Tuubaa ci usloob bi muy bindee, nga xam ne ba ci bindam sax day fees dell ak tawhiid, bu fekkee topp nga baat yi muy jëfandikoo. Kon gis nga baatu xufraan gi mu indi, mën nañoo wax ne Yàlla xafara laahu laka, Yàlla na la Yàlla jégal, waaye nag diw xafara fulaan laka mënuñu ko wax illa fi nawaadir ahwaali.
Raxib TV.
Waaw, xanaa ci loo xam ne lu spécial la. Bu fekkee alxaf bu nag day ñëw bi ma xanaa sun borom day rosal yedd gim la waroon yedd wala ŋàññ gim la waroon yedd, loolu nag mën naa bañ a ànd ak ñu jox la tiyaabo. Baatu alxufraan sun borom da lay jéggal ba noppi jox la tiyaabo. Moo tax ñu mën a wax xafallahu anka, Yàlla na la Yàlla baal, Yàlla na la Yàlla jégal. Mën nañoo wax tamit xafaa fulaan xan fulaan, diw jégal na diw, ni ko sëñ bi waxee xafawtu anil ahdaay turan li wàcce mën na fa xam li xëy lastu at faw. Gis nga foofu baatub xafaa la jëfandikoo, jëfandikoo baatub xafartu, ngir teewlu maanaa bi am ci diggante ñaari baat bi nga xam ne bee sun borom rek moo ko jegoo. Baatub al afu ak maxfiratu léeg-léegi ñu ñëw ci Alxuraan ba noppi rek sun borom xataf ci ñoom ar rahma, wax fu an naa, gis nga, waxfir lanaa warhamnaa. Moo tax ñu xam ne ñaari baat yi kon am na ak wute. Ma ne am na ak wute. Moo tax Tabari yu nee na jullit ñi dañoo ñaan Yàlla mu jéggal leen ndax gàttal ñu ñu am ci joxe topp Yàlla yi ak war-war yi ñu war ci ñoom. Ndax la ko jiitu mooy ñaan gi, la ko jiitu mooy wala tuhammilnaa maa laa taaqata lanaa bihi. Ba loolu àggee ba noppi nag Yàlla ña baal leen rëcc rëcc yooyu ak gàttal yooyu ñu am ci joxe topp Yàlla yi ak yi war, soog ñaan nag suñu borom may leen alxufraan. Te mooy lan? Yàlla bañ leen a jàppee seen rëcc rëcc, bañ leen a isaab ci seen gàttal ñu giñ nekk. Kon mu ngi noonu. Kon ñaan Yàlla mu suturaal leen seen jëf yu ñaaw yooyu, Bu leen mu bañ leen a gàccaal. Mu soo ko ñaan nag ar rahmatu gi nga xam nag moo leen di muur te di leen musal ci mbëggalum suñ borom. Kon gis nga sëriñ bi baat yi muy indi ni muy amee maanaa, baat yi muy indi ni muy feesee dell ak tawhiid. Xam nga fay moom Yàlla rek moo ko am. Moo tax sëñ bi ne Yàlla Yàlla nag ma leen fayal, nga xam ne Yàlla la ñaan mu fayal ko ñooñu. Allahu akbar. Loolu mooy dëggi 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 tawhiid. Waaye tamit la muy ñaan xam na ne Yàlla rek moo ko man, muy alxufraan, xufraanu sunub Yàlla rek moo ko moom rek mooy moo ko jagoo. Moo tax it mu ñaan ko Yàlla moom mi ko moom rek ngir mu jéggal leen seeni bakkaar, suturaal seeni bàkkaar. Kon gis nga ñaar yooyu ni mu ñëwee, fay Yàlla rek ko am, mu ñaan Yàlla fayal ko ñii. Waaye jéggale bàkkaar, xufraan gi mu indi, Yàlla rek moo ko jagoo, Yàlla rek mooy kiy jéggal bàkkaar yi. Moo taxit loolu mu sàkk ko ci suñu borom ngir suñu borom jéggal leen. Kon Sëñ Tuubaa gis ngeen ni muy indee baatu tawxiid yi ci mbindam.
Raxib TV.
Te wax naa ko sànq ci biir waxtaan wi, baatub al afu ak al maxfiratu am na wute, indi naa ko léegi. Léegi nag nañ ñëw ci al farqu bayna al maxfirati wal xufraan. Ci ngay xamee Sëñ Tuubaa baat yi muy jëfandikoo ni mu tawxiitee, nga xam ne day indi baat yoo xam ni Yàlla rek moo ko jagoo, baat yooyu mu ñaan ci Yàlla. Gis nga baatub xufraan ñëwul ci Alxuraan lu dul ci benn barab, te mooy xufraanaka rabbana wa ilayka al masir. Wa ilayka al masir foofu fan la fa ñëwee? Day sàkku, dañuy sàkku ak njëggal gu jógee suñu borom. Kon baatub xufraan gi sëñ bi indi ne wajaasim anni bil xufraan, baat boobu dañ koo jagleel spécialement bi talabil maxfirati minallaahi, ñaan sun borom, sun sàkku njëggal ci sunu borom moom mi nga xamee ne moom njëggal tey jéggale. Kon baatub xufraan gi duwaa la ay nasaluka al maxfirata. Boo ñëwee ci xufraanaka rabbana mooy yow sunu borom, kon sa njëggal lañuy sàkku. Kon baatub xufraan bi sëñ bi indi dafa ñëw ci sàkku njëggal, waaye di ko sàkku ci Yàlla nag képp rek dong. Kon gis nga baatub njëggal gi, xufraan gi sëñ bi indi day ñëw di sàkku njëggal, te njëggal googu ci Yàlla képp rek dong lañ koy sàkku. Baatub almaxfiratu nag day ñëw, ñëwul di sàkku njëggal, moom dafay ñëw di xibaar ak njëggal gi ak ci lu dul sàkku njëggal gi. Nekke wallaahu ya'idukum maxfiratan minhu, loolu xibaar la. Wa inna rabbaka la soo maxfirati naasi xalaasul muhim, loola xibaar la. Waaye bu dee nag sàkku njëggal nag moom dañuy indi baatub xufraan, di sàkku njëggal te di ko sàkkoo ci Yàlla képp rekk dongo. Al maxfiratu mën nga ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla. Al maxfiratu mën nga ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla, waaye alxufraan nag moom ci sunu borom rek nga koy sàkkoo. Alxufraan ci sunu borom rek. Lii wane ne baatu maxfiratu mën nga ko sàkku ci keneen nag, Alxuraan moo ñu ko wax: xawlun maxruufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatbahuha adan. Kon baatub almaxfiratu léeg-léeg dina ñëw xattaati minal xibaar yi, léegi-léegi mu ñëw jaam yi di ko jëfe ci diggante jaam yi. Kon almaxfiratu du Yàlla rek rek, Yàllaa jagoo lépp, waaye jaam yi am nañ ci wàll. Moo tax Alxuraan du ko jëfandikoo ci talabul maxfirati. Alxufraan nag muxtasatun bi talabil maxfirati wa min Allahi taala tahdiidan. Kon gis nga sëñ bi baat mu indi, kon mi ngi sàkkul taalibeem yii ñii di ko liggéeyal sax ci di ko liggéeyal Yàlla mi ngi leen sàkkul njëggal, njëggal goo xam ne ci Yàlla képp rek dongu lay jóge. Sadru bayit wii gis nañ ci sëñ bi indi ci tawhiid ju mat sëkk. Xam na ne fay Yàlla rek moo ko am, moo tax mu ne wa jaasim xam ne Yàlla, Yàlla nga ma leen fayal. Waxul fayee naa leen, Yàlla, Yàlla nga ma leen fayal. Waaye loolu Yàlla di fayale alxufraan, indi baatu xufraan bi nga xamee ne Yàlla rek moo ko jagoo. Bu ko neexoon indi baatu almaxfiratu, waaye indiwu ko. Dafa indi baatu xufraan bi nga xamee ne dañ ko moom spécialiste la ci sàkku njëggal te sàkko ko ci Yàlla kepp. Bu indoon baatu almaxfiratu, almaxfiratu moom mën nañ koo jëfandikoo ci Yàlla, mën nañ koo jëfandikoo ci jaam yi, ndax sadaqatun wala xawlun maxrufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatbaha azan. Kon sëñ bi ci bayit wi ñaanal na ci ñi koy liggéeyal ñetti mbir. Ba ci njëkk mooy njëggalu suñu borom, Yàlla suturaal seeni bàkkaar, far seeni bàkkaar ba noppi soppi ko ay tiyaaba. Fa ulaayika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaatin. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen di jéggal ba noppi faral leen ko, soppi leen ko tiyaaba. Lu mu ci tegaat, wabil karaamaati, nang ma leen fayee jox leen alxufraan muy njëggal googu, waaye nang ma leen fayal jox leen ay karamaat. Ay karamaat it Yàlla moo koy teralee ab jaamam képp rek dong. Moom mooy mbir mu xotti baax di feeñ ci loxoy jaam bu baax, jaam boo xam ne wootuwul ak risaala, wootuwul ak yonent. Loolu mooy karaama.
Raxib TV.
Nga xam ne dañ koy askanale ci ay jaam, jaamu Yàlla yu baax yoo xam ne yoo xam ci ñoom ragal Yàlla ak yiwen, di topp ndigalu Yàlla yi, di bàyyi tere Yàlla yi, ba noppi nag di sàkkoo jege Yàlla ci topp gi ñu topp Yàlla. Karaama googu la sëñ bi ñaanal ñu ko topp. Kon ci biir ñaanal leen karaama gi, ñaanal leen ñu doon ay nit ñu baax, ñaanal leen ñu doon ay waliyu, ñaanal leen ñu doon ay jaam yu ragal Yàlla. Ndax karaama day feeñ ci loxoy waliyu, te waliyu mooy allazina amano wa kaana yattaxoona, mooy ñi amoon gëm Yàlla gu mat sëkk ba noppi ragal Yàlla, ragal ba noppi ragal Yàlla. Kon ci bayitu tey wii sëñ bi ñaanal na ci ñi koy liggéeyal ñetti yëf, muy alkaraama ak alxufraan ak ridwaan. Bu dee bayitu juróom-ñeenteel bi ñaanal na leen ci juróomi mbir. Soo ko boolee kon mu nekk juróom-ñetti mbir ak fajug aajo gam leen ñaanaloon ak ñu am lañ bëgg gam leen ñaanaloon. Kon gis nga sëñ bi ñaan gi bëreegul, ñetti bayit rek ñaanal na ci loolu lu toll ci fukki yëf. Ñaanal na ñi koy liggéeyal wala ñi sax ci di ko liggéeyal, Yàlla jéggal leen seen bakkaar, suturaal seen bakkaar ba noppi soppi leen ko tiyaaba, ñaan leen ñu am karaama. Alkaraama nag ab waliyu moo koy am, bu dee almuxjizaat nag moom yonant moo koy am. Kon karaama day feeñ ci loxoy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne nii dafa ragal Yàlla, dafa baax, ci moom lay feeñ. Alkaraamaat nag ñaari xaaj la: karaamaat yoo xam ni dafay dox wifqal aadaat, ak karaamaat yoo xam ne nag dafay dox xilaafal aadaat. Ñaari aat yooyu yëpp la sëñ bi ñaanal ñi koy liggéeyal. Am na karaama goo xam ne day dox wifqal aadaat, mooy teral gi Yàlla di teral benn yenn ci jaamam yi, lu mel ni jox ko xam-xam. Xam-xam mooy li gën a kawe sax ci darajaatu takrim, te loolu doonul lu xotti baax. Moo kon moo tax moo ne kon karamaat ñaari xaaj la: karaama goo xam ne day dox wifqal aadaat ak boo xam day dox xilaafal aadaat. Kon damaa bañ a guddal foofu. Bokk na ci yooyu karamaat yi sun borom li ubbil awliyaa yi afaaxul ilmi wal mahrifati, mu ubbil leen goxe xam-xam yëpp ak goxe xam-xam yëpp ak mahrifa yëpp. Loolu mën naa dugg ci wattaqullaa wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alimun, wallahu bi kulli shay'in alimun, wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ba tey sax sun borom dana defal karaama waliyum yi, defal leen maxrajan, te mooy fu nekk rek ñu am fa génn waay.
Ba tey Yàlla dana defal karaama jaamam yi, mu jox leen ndimbal, dëgëral leen. Loolu yëpp ci xeetu karaama yi la. Karaama nag lu sax la, naqalan wa xaqalan, luñ ci dugg ndax kon day jël sunu temps. Xisatu ahlu kahfi rek ci karaama yooyu la, tarot na ci alxuraan. Wàllu Seydina Mariama moom itam defal na ay xar baax, ay karamaat. Kon bañ a guddal moo tax yooyu ñu di ko tudd noonu rek jaar ci. Kon sëñ bi mi ngi ñaanal ñi nga xamee ne dañoo sax di ko liggéeyal, Yàlla jégal seen bakkaar ba noppi nag far ko, bañ leen caa topp dara, ba noppi soppi leen ko tiyaaba. Waaye mi ngi leen ñaan nag suñu borom dafa leen xotti baax, xotti baax goo xam ne day lalu ci ragal Yàlla moo koy jur, ak yéwén ak baax ak topp ndigal suñu borom yi ba am loola. Karaama nag wax naa ko sànq, ki koy am mooy moominan taqiyan. Kon sëñ bi mi ngi ñaanal ñu koy liggéey ñu doon gëm Yàlla, ñu doon ñu gëm Yàlla ba noppi doon ñu ragal Yàlla. Ndax ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna allazina amanu wa kaanu yattaxoona.
Raxib TV.
Kon karaama tamit dëgg-dëgg bi ñuy ixtibaar day doon loo xam ne ni du wuteeg benn mbir ci mbiru diine yi. Karaama tamit pour mu doon ñu xam ne karaama gi ci Yàlla la jógee, bu mu nekk sabab ci nga bàyyi dara ci farata yi ak yi war. Loolu yëpp jar naa bàyyi xel ci wàllu karaama. Rob na ci alxuraan moom karaamaat yooyu, rob na ci sunna, nga xam ne lu ama am, lu ama am la. Loolu nag la sëñ bi ñaanal ñi koy liggéeyal, sun borom may leen ko. Yaakaar naa loolu am na solo lool. Kon ci biir ba mu leen ñaanalee karamaat rek, ñaanal leen ñu bokk ci awliya yi, ñaanal leen ñu bokk ci jaamu Yàlla yu baax yi, jaamu Yàlla yu yiw yi. Kon wax naa ko sànq, karamaat gi sëñ bi di ñaanal ñi ko sax ci di ko liggéeyal mooy mbir mu xotti baax, Yàlla di ko amale ci loxoy waliyu ngir dëgëral ko, ngir dimbali ko, wala ngir dimbali diine yi, diine ji. Kon loolu la sëñ bi ñaanal ñi nga xamee ne ñoo sax ji ci di ko liggéeyal. Waaw. Alkaramaan nag dañ ko xaaj ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne day aju ci al ulum, ci xam-xam, ci science yi ak mukasafaat yi, ak benn xaaj boo xam ne nag day aju ci alxudratu. Bu dee ci wàllu karamaat, suñu borom ubbi la ci xam-xam, jox la ci loo xam ne nii kurul yow amoo ko. Bu dee ci wàllu mukasafaat, suñu borom di jël la voile bi, nga mën a gis yoo xam ne nii keneen kurul yow du ko gis. Bu dee ci wàllu xam-xam, lu mel ni Abubakar Sadiq, Yàlla da ko wanoon ci soxnaam soosu lam ëmboon, xamal na ko jigéen la. Bi muy faatu soxnaam dafa ëmboon, waaye waxoon na mi koy miraax nañ ko def cërub jigéen. Li ma wax ko dem ci albidaaya wa nihaaya da nga ko fekk. Bu dee loo xam ne al mukaasafaat la nag, mooy li daloon amirul mu'minin Umar ibn Xataab radiyallahu ba muy xutba ca kaw minbar ba ca Madina, jekk-jekk ji ko naan yaa saaritul jabal, te booba gis na li xew ba tax mu wax saariya mu yéeg ci kaw montagne bi wala ci ginnaaw montagne bi. Loolu ci al mukaasafaat la. Kon dama bañ a guddal moo tax ma wax loolu rek. Kon nanu xam ne karaama ñaari xaaj la. Benn xaaj bi mooy aju ci ulum al mukaasafaat, benn xaaj bi ci al qudratu lay aju. Kon damaa bañ a guddal rek moo tax mën naa yem foofu ci baatub karaama. Kon sëñ bi nee na Yàlla nang ma fayal ñi sax ci di ma liggéeyal, ndax wajaasihim googu damir googu day delluwaat ci allaziina daamu fi xidmati, nang ma leen fayal ñu am ak njëggal, nga jéggal leen seen bakkaar.
Waaye da nga leen faral ñu am ay karaama. Kon ñaanal leen ñu doon ay waliyu, ñaanal leen ñu doon ñu gëm Yàlla, ñaanal leen ñu doon ñu ragal Yàlla. Bu dee nag wa jaasi im anniya bil xufraani wa bil karamaati wa bil ridwaani. Ridwaan googu nag mooy itam lu am solo la, mooy ak su suxti rek, safaanu mer. Kon mooy safaanu mer. Am na ridwaan boo xam ne sax nag mooy xaasinu janna, nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana. Kon baat bi ridwaan ñëw na ci Alxuraan lu bari: xaalidina fiiha wa aswaajun mutahharatun wa ridwaanun. Kon gis nga baatu ridwaan boobu mooy ngërëm. Kon ñaanal na leen sunu boroom jéggal leen seen bàkkaar, ñoom ñi sax ci di ko liggéeyal. Waaye ñaanal na leen ñu am ay karaama, waaye nag ñaanal leen ñu am ngërëmal Yàlla, ñaanal leen ñu am ngërëmal Yàlla. Kon loolu it am na solo lool, loolu am na solo. Kon ñaanal leen ñu am ngërëmal Yàlla. Xaalidina fiha wa aswaaju mutahharatun, mu soog indi nag wa ridwaanun minallah. Ridwaan nag mooy ñu am gëm Yàlla, digal ñu am ngërëmal Yàlla. Kon loolu leer na. Kon gis nga, kon am na solo lool ci li mu leen ñaanal. Ngërëmal Yàlla la gën a mag nag, nga xam ne moo dàq àjjana, ba tey mi ngi ci biir wa ridwaanu minallaahi akbar. Kon aridwaan mooy arida rek. Kon mi ngi noonu. Kon gis nga ci bayit wi sëñ bi ñaan na leen ci ñetti mbir: alxufraan ak alkaramaat ak aridwaan. Ñetti mbir yooyu leen sëñ bi ñaanal. Waaye Yàlla xam naa ne sëñ Tuubaa ku yéeme la ci baat yi muy jëfandikoo, surtout ci wàllu ñaan. Wax nañ ni arida fi dunya la wa ridwaan fil axira. Moo tax sëñ bi indi baatub ridwaan bi. Arida fi dunya la wa ridwaan fil axira. Arida yakunu min Allahi wa min al abdi. Yàlla dana def, dana rida, jaam bi dana rida. Aridwaan nag moo rida benn lañ, waaye illa an ridwaan yu'abbiru bi an ridal kasir. Ridwaan mooy ngërëm lu bare bare. Ridwaan ba ca gën a màgg nag mooy tax mooy ngërëmal suñu borom. Moo tax boo miinee uslubul Quran, baatub ridwaan fu ñu ko jëfandikoo rek day doon loo xam ne ci jóge ci Yàlla lay jógee. Yàlla mën naa gërëm jaam bi, mën naa gërëm Yàlla, mën naa gërëm diinal islaam bi ko Yàlla rëddal, gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne saaxa taamal iman man radiya billahi rabban wa bil islaami diinan. Kon arida jaam bi am na ci wàll ginnaaw ba suñu borom moomee lépp nag waxin la. Bu ñu Yàlla am na ci wàll, jaam bi am ci wàll, day am lu mu niru, waaye Yàlla moom lépp, waaye am na lu mu ci sëralee, lu mu ci cëralee jaam bi. Waaye bu dee ridwaan nag moom, Yàlla rek moo ko moom. Kon mi ngi noonu. Te ridwaan nag bu dee ci àllaaxira moom mooy fay gi Yàlla di fay jaamam bi muqaabila saxyihi wa juhdi fi dunya, lim doon jëf ngir am ngërëmal sunu borom. Ridwaan mooy fadlu ak ihsaan gi nga xamee ne Ngëneel li ak rafetal nga xamee ne amul tefes, amul limite, suñ borom di ko xéewale jaamam yi ko gëmoon. Wala ci beneen waxin, aridwaan mooy xéewal goo xam daal xel mënu ko xalaat, Yàlla di ko xéewale jaamam yi nga xamee ne dañoo gëmoon te nekk ci kërug texe ga, te mooy àjjana. Wa ridwaanun minallaahi akbar. Kon loolu leer na. Kon gis ngeen sëñ bi baatub ridwaan bi mu indiwaat tamit Yàlla rek moo ko jagoo. Sëñ bi baat yi muy jëfandikoo day fees dell ak tawxiid, wax naa ko. Yii mu wax ne Yàlla na ko fayee ñi di ko liggéeyal, lu ci ne Yàlla moo ko moom képp rek dong. Moo tax mu ne wa jaazihim anniya, Yàlla na ma leen Yàlla fayal te fayal ma leen alxufraan. Xufraan Yàlla rek moo ko jagoo. Karaamaat it Yàlla moo koy may jaamam yi nga xamee ne gëm nañ ko taragal ko te bokk ci gaayam yi. Te nag Sëñ Tuubaa sax wax na ko, nee na karaamatul wali an laa yaxsiya fi saahirin baatin. Sëñ Tuubaa moom nee na dëgg dëgg karaamay wali yu mooy ñu bañ a mooy Yàlla ci saahir ak ci baatin. Kon loolu sëñ bi ñaanal ñi koy liggéeyal. Wax nañu sax dëgg dëgg nag karaama sax, dëgg dëgg nag, dëgg dëgg karaama mooy al istiqaama. Kon bu la neexee nga ne al istiqaama googu it ñaanal na ko ñu koy liggéeyal. Waaye man li ma gën a yéem mooy baat yi Sëñ Tuubaa di jëfandikoo ba ma yéem. Xoola baatub ridwaan bii. Aridwaan ak almardaatu am nañ wute. Aridwaan mooy arida, mooy arida nga xam ne aridwaan mooy masdar bi. Gis nga ci Alxuraan foo gis baatub ridwaan ñu ngi jublu ngërëm lu jóge ci Yàlla képp rek dong. Mardaat nag, baatub mardaat léeg-léeg Alxuraan indi ko ci Yàlla, léeg-léeg mu indi ko ci ku dul Yàlla. Kon aridwaan mooy ngërëm la gën a màgg, ngërëm la gën a rëy, moo tax ñu jaglool ko Yàlla nga xam ne moom rek moo ko moom. Mardaat nag léeg-léeg mu Alxuraan jëfandikoo ko ci Yàlla, léeg-léeg mu jëfandikoo ko ci lu dul Yàlla. Mën nañ ci indi misaal: wa minan naasi man yasri nafsahu ibtixaa mardaati laahi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp ngir jëndee ko ngërëmal Yàlla. Gis nga foofu baatu mardaat lañ indi ngir jëndee ko ngërëmal Yàlla. Waaye dañu fekk ci suraf Tahrim: yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu maa ahalla laka tabtaxi mardaata aswaajika. Lu tax ngay araamal ci yow li Yàlla dagal ci yow ngir sàkku ngërëmal say soxna? Kon gis nga baatu mardaat dañ ko jëfandikoo ci Yàlla, waaye dañ ko jëfandikoo ci lu dul Yàlla. Bu dee ridwaan nag, Yàlla képp rek dong moom moo ko jagoo. Am na ñoo xam sax aridwaan mooy ala min ridwaan, la gën a kawe ca àjjana. Am na benn waxtaan, benn asar bu jëm ne yéen da ngeen di soxlawoo seeni borom xam-xam ci àjjana ni ngeen di soxlawoo seeni borom xam-xam ci àddina. Ñu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, loolu nu mën a nekkee? Mu ne Yàlla day wax waa àjjana ne leen laaj leen ma, laaj leen ma, ñaan leen ma, nee na ñu gërëm, lu ñu xam lu ñuy laaj seen borom.
Maraxib TV.
Ñenn ñi kenn ku ne xoolante sa morom, ñu daal di dem ci seen borom xam-xam ya laaj leen lu ñuy laaj suñu borom. Borom xam-xam ne leen saluhu ridaa, laaj leen ko ngërëmam. Kon wa ridwaanu minallaahi akbar. Kon gis nga sëñ bi Tuubaa ni mu yéemee ci baat yi muy jëfandikoo. Baatub alxufraan Yàlla képp rek dong la. Baatub ridwaan Yàlla képp rek dong la. Waaye kii rek moom moo kii rek moo am dëgg-dëgg ubudiyatu. Kii rek moo nangu ubudiyatam ci diggam ak boromam. Kii rek moo am tawhiid ba ci ay baatam yi muy jëfandikoo ci ay xasidaam. Baat boo ci jàngat, baat boo ci topp saan la, da ngay fekk muy baat boo xam ne Yàlla képp rek dong moo ko jagoo. Kon kuy wax tawhiid ñëwal ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ba ci mbindam, ba ci ay baatam dafa fees dell ak tawhiidam. Waaye gis nga li mu wax, Yàlla Yàlla nag ma leen fayal. Waxul fayee naa leen de, waaye Yàlla Yàlla nag ma leen fayal. Ba noppi indi baat yoo xam ne Yàlla rek moo ko jagoo. Kon foofu doy naa yem ci bindub tey bi. Sëñ Tuubaa ñaanal na ñi ko doon liggéeyal, Yàlla jox leen njëggal, Yàlla jox leen karaama, ba noppi Yàlla jox leen ngërëmam.